Léegi nag yëf yi daal dinay leer, ndax waa DGE daal di nañuy rek génnee listu ñi nga xamante ni ñoom ñooy candidat yi war a jongante ci élection législative yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Bu dee nag fii nga xamante ni mooy ci diwaanu Kër Massar, naam sax ñu ëpp dañu yaakaaroon ni kii di Amadou Hott la ñu rek daal di jiital mook Assome Aminata Diatta, waaye nag lu ni mel mujjul rek daal di antu, ndax fii ci diwaanu Kër Massar waa Benno Bokk Yaakaar ñi ngi jiital ki nga xamante ni moo di Assome Aminata Diatta ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Mbacké Ndiaye, ñi nga xamante ni ñoo di suppléants yi di Oulimata Ndoye ak it ki nga xamante ni moo di Modou Diop. Mu mel ni nag waa Yewwi Askan Wi fii ci diwaanu Kër Massar ñoom itam ñu ngi daal di jël ki nga xamante ni moo di Fat Sow bu PDS ak it ki nga xamante ni moo di Bara Gaye bi nga xamante ni sax waa PUR ñoo ko rek daal di investir. Ci fàttali nag, ñi nga xamante ni ñoo di waa Yewwi Askan Wi ñoo gañe woon li nga xamante ni moo di élection locale yi fii ci diwaanu Kër Massar. Ki nga xamante ni nag mooy Assome Aminata Diatta moo nekkoon candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci fi nga xamante ni mooy commune bu Kër Massar Nord, waaye nag foofu waa Yewwi Askan Wi rek ñoo ko fa daanoon. Élection yi nga xamante ni nag moom la ñu dëgmal, ñi gis ñi di waa Bennoo ñu daal di booloo nekk benn, ndax loolu nag dina leen permettre ñu daal di jël seen revanche ci kaw ñi nga xamante ni ñoo di waa Yewwi Askan Wi.